Salaamaaleykum waaye Sanghap TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte dalal imam ratib bu Sanghap Thiamène, muy Alaaji Sëñ Cheikh Thiam, nekk imam ratib ci diggante Sanghap ak Thiamène. Ñi amoon mbégte dalal ko tey ci suñu plateau, ñi seet woon ko fii ci këram. Wax dëgg Yàlla, ñi rafetlu taxawaayam bu baax a baax ci Sanghap Thiamène, di wax ne tey ñu moom lañu amoon mbégte dalal ko bu baax a baax ci kanamu askan wi. Asalaamaaleykum, Baye Cheikh Thiam.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen a fay te da leen ñaanal, da leen siyaare it. Mbégte mi ngeen ñu andil, ndax képp ku la dikkee bokk ak lislaam dese la tul la dara. Te daa nga mu ngi dalee fi daje nit ku ne da dox soxlaa boppam nga nuyu ko, rawatina nag fekk ko ci barabam nuyu ko. Dikkee it loo xam ne koy xebu ne ci jaamu Yàlla la bokk, ndax ba ñu Yàlla digalee ñu ragal ko da ko jaamu, def na nañ koy ragalee, nañ ko ragalee ak bokk ci lépp lu koy jokk nañ ko da def, te lu koy dagg ñu bokk. Te mbokk moom lay at woykat ba wax rek ne na war naa su min jihati tamsiilu ak faaw abuhum aadama wa umu hawaaw, ne nit ñi ñëpp benn lañ, ndax boo ko seetee ñëpp a ngi bawoo ci aadama ak hawa. Gën lante gi yëpp ci jikko la ak gëm Yàlla. Ku di jullit rek, ka di jullit gën na la. Kon nag bu Yàlla defee ñun ñëpp ñu da ay bokk jullit, bokkati ay góor, bokk sekk muy jàkka ji ak jumaa ji ak ndox mi nga xam ne moom la ñuy laabee pour mën a jaamu Yàlla. Xamit luñ sekk loo xam ne ñun ñi dëkk ci dëkk bi ñu ngi koy jëflante, yéen ñi génn ca dëkk ci dëkk bi yéen a ngi koy jëflante, mu doon lu rafet, ñu bég ci lool, da ko sante Yàlla. Ndax ba Yàlla ne innamal mu'minuuna ixwatun, jullit bu nekk mbokkam jullitam la, jullit bu nekk jullita da mbokkam, rawatina nag ki nga xam ne moom nga dëkkat, nga xam ne mooy mbokkam lépp. Te yéen ñi, ñun ñi nekk fii ci diggante Thiamène ak Sanghap ñoo jëflante ci lépp. Yéen ñi génn nit ne ci biti, yëg nañ li ngeen a liggéey ca seen liggéey yëpp, ku xebu ne lu ngeen teddalee la ak seen waajur ak dundalee ko lislaam ci dëkk bi. Te ñun dara xumput ñu ci, ndax lépp lu ngeen ci fexe mu bawoo ci dëkk bi wala mu bawoo ci yéen rek, ñaare dana jaar ci suñ loxo, ñu waxtaanee ko ñun ñëpp ba xam fam jëm. Kon nag bu ngeen neexee ci mbir yi demee nii, ñun ñëpp dañ cee sant Yàlla te da leen ñaanal Yàlla yokk seen fan te yokk seen tuwal, ndax xam nañ ne la ngeen mébét yëpp bu ngeen ko xamee rek, yokkandaay bi ci dëkk bi te yokkandaay bi ci lislaam. Ñu ngi cee bég nag lool, da ko rafetlu, da xam ne ak bokk buñ bokkee jàppalante rek moo da jokk bokk, te mbokk la caay maye tiyaabo moo da la koy jokk, la bon moo da la koy dagg. Tey ñaari dëkk ñi fañ de benn ci mel na maam ak ci sënte ak di jëflante, yéen it ngeen génn da ko doxal. Te ak mbokk dara jiituwu ci xànd di dimbalante. Ki nga xam ne yéen a bokk ndey ak bay sax, bu ngeen mën a tuddee jëflante, doxatul mbokk. Ndax moom la arab ba wax mu ne duwul mbokk ka nga xam ne sa bàyyi ko jut ak sa ndey. Inna akaakal hakka man kaana mahak wa yalru nafsuhu liyan faak man isaara bu samaan sata satata fii ka samluhu liyan ma faak. Mbokk mu ne moo rek ki nga xam ne bu jàmm dikkee ngeen bokk ko, bu safaan dikkee ngeen bokk ko, ca di dimbalante ci loo xam ne daa jëmale lislaam kanam. Ndax yaakaar naa ne fii ngeen ba seen way jut yi ci jaamu Yàlla lañ nekk ak doxale ko lislaam nañ ko bëggee, ndax lislaam moo daa ànd da jàppalante ci wax ju rafet ak jëf ju rafet. Te yéen it bi ngeen génnee mel na ni ci loolu ngeen ne, ndax li ngeen ñu won da ko indi mu de seen ab yóbbal, xamee nañ ko ci suñu dég-dég it. Yàlla def na ba suñ tànk taxee ba ñëw foofu, la ñuy dégg ci yéen danañu leen neex lool, te xam nañ ne loolu ngeen a jëfandikoo. Moo tax nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, dëgg dem seen liggéey, dëgg dem it seen yéene, ndax xam nañ ne lu ngeen ñu woon ñu gis ko, seen yéene ëpp na ko. Waaye nag yéen itam fuñ toll Yàlla mooy maye, waaye fuñ toll ñu ngi leen a ñaanal. Te bu ñaan gi dalee, yaakaar naa ne da ngeen ko xamal seen bopp, ndax xam nañ seen yéene ci dëkk bi. Ca man lépp luy gët jëmale Caameen ak Sangab kanam, wax dëgg Yàlla bég nañ ci lool. Jullit yëpp lañ yéene jàmm, Sénégal yëpp lañ yéene jàmm, réewi jullit yëpp lañ yéene jàmm. Waaye dëkk yii nag nga xam ne fi lañ ne, wax dëgg Yàlla képp koo taxaw ci lu koy yokk rek, insha Allah fuñ toll ñu ngi yokk, donte ñu ngi ñaanal jullit yi, yéen dañ leen beral ñaan, te xam nañ seen hitte. Ah, ñu ngi leen a ñaanal bu baax, da leen gërëm, te da xam ne it lépp lu ngeen ne Bu ci du ñu leen koy mën a jox, waaye lépp lu rafet loo xam ne bëgg ngeen ko ak lu baax, ñu ngi leen koy yéene, da leen ko ñaanal. Te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi sant Yàlla ci yéen lool, te da leen wéttale ko, day yëg seen pas-pas, te da gis seen leen di jëf. Te xam ne bu ngeen mënee lu ko ëppit, alhamdulilah, da ngeen ko def. Te li ñu gën a hitteel ci ngeen ko gën a def. Ndax bu dee jàkka yi ak jumaa yi, taxaw ngeen ci, gis nañ ci seen taxawaay, liggéey lépp lu ci mën a matagul mu ngi ci. Bu dee ci sëg yi nga xam ne ku fi génn jamaano foofa lañ lay def. Dëgg la, ku ne sa jëf la lañ lay fay. Waaye def ngeen ca lu rafet loo xam ne ku fa dem da nga xam ne lii taxawaay bu rafet la. Ndax dina jaaruwaay la, te fële moo de kër ak dëkk ga, te fañ fay dem guddi ak bëccëg, te mu de ñaari dëkk ñi, yéen ñëpp taxaw ngeen ci, yéen ndaw yi, ba liggéey nañ ko ba alhamdulilah dal na xel. Waxtu wala ñaa nga dugg fa. Bu dee ci jàkka yi, taxaw ngeen ci jàkka yi. Bu dee ci jumaa ji, seen mébét gis nañ ko, seen yéene yal na ko Yàlla àggal. Ci ngeen ñu fekk, ndax fa ngeen fekkoon ñu de seen ay waajur da ci góorgóorlu. Yàlla def ngeen dikk wan ñu ci Pastef goo xam ne, xam nañ ne alhamdulilah séentu nañ ne liñ bëgg bu yàgg xamee lépp dana am. Te yal nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi leen a yéene nag jàmm, te da leen ko ñaanal. Te ànd ak yéen it ci ñaan fuñ toll. Doonte jëmm yi bokkuñ fuñ ne, ñu ngi ànd ak yéen ci ñaan ak Pastef ak yéene, xam ne lépp lu ngeen bëgg ci lu baax, rawatina ci ñaari dëkk yi, ñu ngi ci ànd ak yéen ci ñaan ak Pastef. Te lépp loo xam ne it dikk na jaar ci suñ loxo, ñu war ko fii liggéey fii, maa ngi fi da man. Insha Allah, bu ma ca mën da dolli, danañ ci taxaw ba liggéey ko ba ko ku gis sa xol sedd. Ndax ñiñ fi neexati xam nañ pas-pas ba buñ ne jóg leen rek ñu jóg. Te Yàlla def na buñ laajee lañ man, dañ ko de def. Te lu fi dikkit, insha Allah, bu soobee Yàlla, ndax ñoo seeni waajur ñoo fi newoon. Xam na fi ñoo neexatuñ fi, am na ci ñi seen ay maam lañ fi neexatoon, ñi seeni baay. Waaye ba jumaa ji nga xam ne moom lañ fi njëkk a sekk ci liggéey, lépp dañ ko teg ci sama loxo, ñu ànd ko ñun dëkk yëpp. Te lépp dafa rafet ba alhamdulilah, ba tey yi ci desit lépp ñu ngi ciy yëgoo. Alhamdulilah, te ci sant Yàlla bu baax. Dugul nag lu ñu nawee suñ bopp, waaye dama xam Pastef ndem yëngi ne ndaw ñun ñëpp ñu de liggéey ci lislaam, ñoo xam nekkoon ci ak seeni waajur. Yéen it ngeen dikk dolli koy xeesal. May danaa def gàcce. Lu ngeen ci yéene da ko jéem. Ma xutati leneen lu ma caa def, lu dul bu ma ca mën da dolli, na ngeen ko tegee ci sama loxo, dañ ko jéem a def ba mu rafet. Te Yàlla ngi ciy dimbale ci li wéy. Li di dikkit ñu ngi koy ñaan ci diitam ñu ngi fi ne. Waaye feeg ñu ngi fi, ñu ngi ànd ak yéen ci Pastef ak yéene te da leen ñaanal. Te ñu ngi leen a wéttale ko it, da leen yaakaar, ndax gis nañ seen liggéey yéen ñëpp. Waaw, ñu sant bu baax rek. Màggal ak Caameen nag moom dafa kaw a yàgg. Ndaw yi sax mën nañ koy xam. Man moo daa tam ba ma laxasee rek bi fi sama baay baxoo. Waaw, yàgg na lool.
Dëgg la.
Waaw, nga xam maanaam niñ ko daan doxalee ngir Yàlla ak yonent bi, xam nga fuñ ko mos a wax dañoo wax ne ay kaamil la ñoo jàng ci suba gi, def ko muy hadiya yonent bi. Su ko defee ngoon gi ñu jàng ay xasaayid. Yéene ci na ma ko daan wax, dama daan wax ñaan gi min ladun aadama la illaa naf ko sóor. Ku ko xamul ci wala moo dal la ko dalee ci baay aadama ki njëkk a feeñ ci doomu aadama. Ba baañoo walee buftu bi. Képp ku ci ku dëb jullit rek boo yéene nañ la ci ñaan gi. Ñu daan ko def defin woo xam ne booba man bi fi sama baay booba moo ma mayoon digal pour ma laxas jàngi. Yàlla def bi mu fi baxoo ma laxas dem ci àll bi. Sama rakk bii ma neexatoon ak ku ma mës a neex ci daara ja, xam nga ne bis ba bu dikkee danaa wax ne damay def lu ñaan. Sama rakk daan na ci yokk naan bu dee gerte sax jaral na ko mu lekk ko, waaye man mu jot waxtu woowu bu toobee rek danaa ñaan ñaan goo xam ne danaa tudd sama waajur, waa jullit yëpp laa di yéene. Ñu ne ko doxal ci daara ji ba ma ñibbisi. Bi ma ñibbisi fii, yoon wi ñu ko njëkk a def, sama rakk bi laa yónni benn saako ceeb bañ dubaan yi dañ ko nangu. Fekk nag dañ daan def buñ jàngee kaamil rek ñaan. Yàlla def ñu xam fi benn daayira boo xam ne Muxtaar Njaay ak Badu Siise ne Kebaay nag ñun ñëpp ñu ngi ca woon. Ñu ne ma léegi ndem yow da nga di def ñaan gi, dañ bëggoon guddi gi ñu def ko jàng siikar. Ma ne leen waaw. Foofu nag fi lañ commencé da ko def ci pénc bi. Moo ko indi da ko yëngal ba fii. Waaye sama baay daal atam ba mu fi boobu ba tey, xan mu jot bis boobu del see moom lañ ko daan def. Léegi nag bi nga xamee ne bokk yëpp ànd nañ ci, ñu toxal ko da seet fuñ ko mënee. Da ci jublu nit, lépp lu mooy def war na ci de seet loo xam ne daf caay noppal ay bokkam, rafetal deri nit ñi. Ndax boo waxee ci mbir loo xamut, daf lay sonnal. Waaye boo xamee nam demee, ñëpp mën nañ ci am tiyaaba. Toppatuñu woon bis bi, dañoo toog loolu bu jot. Ndem ñun ay baykat lañ.
Suñ bayee ba fay bot bu ñu xamee, borom dëkk bu fi mos a ne ñu fay la lempo, dara jàpp jàng yi.
Incha Allah.
Bañ ko commencé ba tey, moom loolu ca kaw la mën nañ ko wax, ñëpp seewee ko. Masuñ koo màggal te duhut borom dëkk ba fay nañ ko lempoom ba mat. Bot yu ma leboon ci nawet bi fay naa ko ba man dem xat mu ma am bot la. Noonu laa ko njëlbéene woon. Ndax maa ngi bañ di jéem mbir moo xam ne jombul danaa ca def samay bokk def ca, te fekk maa ngi xamee xalali jàmbur yi fayuma ko. Moo tax waxtu woo xamee ne ñu ngi ko daan def, ndem baykat lañ, dañoo toog ba loole buñ bàccee gerte yi, maanaam ma fay lempo, fay képp ku ma jëflantee toon door a jàpp bis bi, yëgal ko bokk yëpp. Su ko defee fii laa koy njëkk a wax ci jàkka ji, wax ko ci jumaa ji, ñu door a teg ci rajo bi. Bañ ko tàmbalee nag ba xatam ren, noonu la ñu seq ko muy Caameen ak Sangab, ba dëkk yi ci tegu yëpp ànd ci ñun. Ba alhamdulilah, fi mu ne lépp luñ ci séenu woon, ñu ngi gis lu ko ëpp. Waaye naka jekk nag lañ waxoon na, ndax ñaan jullit bu nekk moom nga mën a dimbali ko. Waaye lañ ci daan ñaan naka jekk, daan naa leen wax ne ñu ngi koy ñaan nag min laddun aadama illaa nafxa suur, la ko dalee ci aadama ba baa bu tëbee walee, jullit bu nekk rek ci nga bokk. Bëccëg bi ñu daan ko def ay kaamil, da ko tuddee hadiya yonent bi. Loolu daal moo doon cosaanam.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Cheikh Thiam.
Ñun nag ñetti bis ñooñu rek, laylatul qadar bu ñëwee, dañ dajee ñoo ay suñ bokk da ko jàng. Gàmmu gi da guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ dajee ñoo ña koy jàpp, foog si dañ ci jàpp bu ba set ñu ko bu màggal gi dikkee, alhamdulilah, dañ ci def lañ man. Meneen mbokk moo xewle it, insha Allah, buñ ko yëgee dañ ci jéem lañ man. Loolu nag lañ la fa dundal te dundee ci biir bokk gi, te mën naa ko wax ñëpp a dégg ko, ndax man ba ma ñëwee jàng yi bañ ko njëkk a def ñu dégg la ma leen wax. Dama leen na man daal taalibe laa, xootewuma lenn lu dul taalibe. Waaye nii nag Bàmba ji bokk gi, baa gi Bàmba ji mbokk gi. Baa gi mooy da jàngale ba tey, damaa toog da jàngale, ku ñëw moom nga wax baa gi, Bàmba ji, mbokk gi. Loolu nag fu ma taxaw mën naa ko faa wax, ndax moom lañ gis ci man.
Dëgg la.
Waaw, jàngale daal da taalibeem Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa képp koo xam ne taalibeem nga tem dëggu, jullit yëpp ngay bëgg.
Dëgg la.
Ka da xéeféer it la ko Yàlla may, da nga ko ca teddal, ndax loolu la ñu sant. Ki de jullit ànd leen ak moom, def ko mbokk muy doomi ndey. Ka nga xam ne it dafa nekk ci weneen yoon da am naa u duniyaa ne xam ne dina rek laay wut. La ko ca Yàlla jox, ànd leen ca ak moom te bu mu leen yàqal ci jaamu Yàlla dara. Noonu la ñuy doxalee. Bakkali nag jàng ak jàngale, te di yéene jàmm ñëpp. Rawatina nag ndaw yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun. Da suñ yaakaar ju rëy yoo xam ne maa ngi leen seetee daanaka asaabul kahfi. Ndax asaabul kahfi ku ne yaa ngay dégg sama gune daa jooy te jaare ba ne ma bindal asaabul kahfi. Ñu ne safara sanga da lakk, ñu ne bindal asaabul kahfi. Boo yëkkatee, boo jëree mu naaw, safara ba fay. Te loolu yëpp duñ ay yónnent. Innahum fityatun lañ amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Ay waxambaane lañ, toll kaw doole ndaw lañ. Buur biñ na xat da buur boo xam ne dafa jeng, nanguwut ku jaamu Yàlla ci réew mi. Ñoom ñi seen ne Yàlla jox na leen kàttan, war nañu liggéey ci Yàlla, mu jaral leen ñoom ñu beru génn dëkk ba ne ñoom mën nañooy dem. Bañ demee ba leen Yàlla bëgg a dimbale, la leen dugal ci benn xund. Xanaa kañ ànd moo def benn sàmm bu ñu romb, topp na leen. Benn kaj ba àndoon ak ñoom it topp na leen. Moom la Alxuraan da tudd. Lii ñu da leen wax, képp ku jàng Alxuraan, da nga ko gis. Wa kalbuhum baasitun ziraa'ihi bil wasiidi. Kaj bu fekkee dana am buy dem àjjana, kaju asaabul kahfi la. Maanaam sàmm bi it topp na leen. Ndax dañ leen ne yéen fu ngeen jëm? Ñu ne ko ne yéen nag damoo jaam ñu Yàlla. Ñu ne ko ñun dañ leen a topp. Ñu ne ko déet, lu ngeen di topp ñun? Ñu ne ni inni bu ahbaabu laay. Ñu ne ñun dañ sopp xaritab Yàlla. Sàmm bi topp, kaj bi topp. Bañ demee ba mi Yàlla lu ko neex laay def, ñooñu ba tey ne nañ deexuñ. Benn kunt lañ dem dugg fa. Yàlla jël kunt ba xiit leen ko. Xiit ko pour bu leen nit ñi mën a lor. Ñooñu ba tey ñu asaabul kahfi, am na ahlul kahfi ñooñu wuññi yoo xam ne ñu ngi koy gis. Am na ñoo xam ne yonent bi dikk na ñu laaj ko, mu leeral leen mbir ma ñoom bindoo. Te ñooñu ay ndaw lañ. Ndax jaamu Yàlla baax nañ lool ci mag, baax na, waaye ci ndaw la gën. Ndax mag fa toog ba nga xam ne saytaane, maanaam fi mu ne nii amatul kàttan, mu door a dëpp jëm ci Yàlla. Gune nag moom, boo xamee ne fam ne xëdinaa ko jublu, saytaane ko jublu, jigéen ak xalal ak bunte ba yëpp, mu ba loolu dem da jaamu ji Yàlla. Moo tax jaamu Yàlla ci gune la gën. Kem ni nga gisee tabe borom doole, jaamu, ndax jaamu Yàlla gune, gune li ko soxlaal dafa bëri. Bu ko bàyyee nag nangoo jaamu Yàlla, amatul ak dara.
Waaw, moo tax nag yéen ñi nga am ci yéen jot dara, ndax dëkk bu fekkee mag ñi ñu ngi fa ne seen ak njaboot taxaw lépp luñ doon bëgg ci lislaam, ñu wan leen ne leen ñu ngi taxaw da ci jàppalante yéen. Dañ rafet njort ne buñ gisatul mag ñi, lislaam dara du fa yàqu. Te loolu alhamdulilah, sant Yàlla li ci dëkku lislaam. Man de wax dëgg Yàlla bég naa ci dëkk jullit yëpp, waaye ñaari dëkk ñii, ni ma gis ñu da doxalee, wax dëgg Yàlla, bég naa lool bi Yàlla war sagalee ma dëkkee fi. Te it daa jël ko ñu jox ma ci cër itam, ma gis ni ñoo doxalee. Waaw, ndax liñ ne ci dëkk bi fii, gis naa ko bu mu ne nangam, ñaari dëkk yi ñëpp jot, ndax man xam ne maay woote lu baax rek daay def. Ñi nga xam ne nekk nañ ci réew ma, yéen ñi ne Dakar ak feneen fu ngeen mën a ne, dégg naa seen ab liggéey. Lépp dañ ma ko da nettali. Moo tax ñu ngi sant Yàlla ci yéen, ca dalee ñaanal. Da ñaan ne ñun ñëpp li ñuy ne ci ñaari dëkk yii, yal nañu ci Yàlla dimbali bañ bokk ci dëkk yi gën a ñeetu ci lislaam. Bu dee ci teddaanga, yal na ko fi Yàlla def. Ndox mi, kooraa bi ak lépp luñ fi war a teddee, yal na ko Yàlla yombal ba bu ci kenn xam jafe-jafe. Ma sant Yàlla, ñi ko dëkkee ak ñi génn di wuti yëpp, yal na leen Yàlla may teddaanga. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Da bég ci yéen it, da leen sant bu baax.
Jërëjëf. Waaw, mu mel ni mbokk yi, mu mel ni Baye Cheikh, li ñu cëraloon ci waxtu jeex na. Imam ratib bu Sangap Thiamène moom la ñu dalaloon tey ci Sangap TV. Ñu wax ne waxtaanal nañu, tënkal nañu daal lu am solo ci ndaw ñi ak li nga xamante ni mooy ci dëkk bi. Kon nañ fexe di ko jëfee rek, lépp loo xam ne ci développement la, dañuy gën cee jàppalante. Kon tey mu ngi nekkoon spécial sëñ imam ratib bu Sangap Thiamène. Dem na Màkka, nekk taalibe Serigne Touba, ndax lu dul Serigne Touba ñoru ko, lu dul lislaam ñoru ko. Kon ñu ngi koy ñaanal de Yàlla yàggal ko fi te may ko wér bu baax a baax. Kon Sangap TV ñoo amoon mbégte dalal ko tey. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen numéro incha allah. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous bu baax a baax, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Sant bu baax, jërëjëf. Ñu ngi sant nañ leen bu baax. Bëgg nañ leen Yàlla yokk fan yi.